Sama mbokk, sama dëkkandoo, ñu xamante bu yàgg, muy Serigne Cheikh Thioro, moom laay waxal. Ndax li tax appel bi ma koy wax mooy lii ñëpp soxla, dama caa nekkoon bu yàgg. Yaakaar naa ku dégg sama kàddu xam ne ba may def interview di wax ci dëkk bi yëpp xewut, booba mbirum politique xewut, muy ci wàllum xeexal dëkk bi biir Touba, wàllum assainissement mi. Yaakaar naa ku mel ne Abdou Lahad Ka, lu ne wax naa ko ngir la tax may wax du jëmm, mais dafa yore loo xam ne ñu ñëpp a ko bokk, di ci xeexal dëkk bi, di muy fu mel ne Daaru Rahman, fu mel ne Saam, wala fu mel ne feneen ak feneen, ngir jàpp ne man loolu damaa war, ndax Serigne Touba moom bu la sunu borom boolee nga jaar nekk ci moom, yonente ba nam daa def di xeexal lislaam, yow it da nga ko war a fexe di xeexal sa dëkk. Lu mel ni it biñ koy taxawal dañ ne buñ ñëwee li ñuy xeex fii ci dëkk bi te mënut a saafaroo, xanaa bis dana ñëw ñu ñaan sunu borom fii ñu doon wootee, ndax na ñëpp xam ne Bassirou Diomaye Faye bi muy ñëw Touba gii ci sorti Ngaabu ba, bokk naa ci ñi ko njëkk a gis, maag sëñ Bassirou moomu nga xam ne sëtub sëñ Moustapha Bassirou la. Yaakaar naa Ousmane ñoom ci lañ ci kiyam bi lañ demee ba lañ demee ci nu mu tuddati ci liste yi. Yaakaar naa defoon nañ appel boo xam ne Abdou Lahad Ka mii wax nañu ci wax ju ñaaw, muy Abdou Lahad Seck sax dagg. Yaakaar naa dégg ngeen wax ju ñaaw jam ñu ci waxoon, te lépp lenn loo ko waraloon mooy jëmmi Ousmane ak jëmmi Bassirou Diomaye Faye. Taxu fii wax ñu wax ju ñaaw ju ne, mooy déclaration bi mujj sës ci élection yi, ñu def ci communication bu am solo boo xam ne nit ñi dégg nañ ñu. Maag sëñ Bassirou moomu ak sëriñ Abdul Xaadir Kebe, yaakaar naa ñoo defoon émission boobu, doon xeex ngir bañ defee discours ba ba noppi, bañ xëyee suba teel la Abdou Lahad Seck génn di ñu yàq lu mel ne xeme, ndax xam na discours boobu lam doon jariñ ak lam doon def ci population bi. Kon li ñu war a xeex, xeex nañ ko. Ñu jàpp ne nag pencum ndawi réew moomu nga xam ne moom lañ tuddee assemblée, liñ doon wax naa ab sëriñ du politique, déedéet, ab sëriñ du politique ci politique yi tappale, ab sëriñ du politique, waaye politique bii Ousmane Sonko indi ci réew mi, sëriñ bu ne mën na koo def, ndax mooy dox ci dëgg ak di ko wax. Kon nag maa ngi yëkkati sama loxo ci sénégalais yépp. Danañ woote waan ndaje mu mag nag, waaye mii laa ko njëkk a defaale, jaarale ko waale ci woote bii fële assemblée gee sénégalais yi di dem ngir woote. Sama jëmm ji bëgg naa mu dem fa ngir li may xeexal sama dëkk bi muy Touba ak li may xeexal ci réew mi, waaye rawatina Touba gi. May sàkku ci képp koo xam ne ab sénégalais nga, rawatina nga dëkk Touba, nga xam ne naqar wi ñuy jànkonteel ci dëkk bi ak lépp loo xam ne dañ ko war a xeex ngir mu samp fi, ñun de am nañ yéene liggéeyal sëñ Touba. Loolu nag dañ koy wax ngir en tant que président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu yëg ko, di ko leeralaale population Touba bépp, ñu xam ne am nañ yéene ci loolu nag. Yéene la ñu am, waaye lépp lu mën a am it sun mi ngi ci loxol sunu borom. Foofu nag lañ ci jublu mooy bu dee Serigne Cheikh Thioro, dañ koy wax ne ko nit ku baax la, mi ngi ci dëkk bi. Ba muy xam Ousmane Sonko it kenn xamu ko, waaye Ousmane dafa yaatu ginnaaw. Ousmane ni mu yaatoo ginnaaw nag, moom na fexe ba yaatoo noonu ginnaaw. Am na nag luñ jot a jaar loo xam ne jàmm ak salaam la, du ay coow ak i détail, waaye am na lu mu ca jëflanteeg man loo xam ne ni neexuma, te loolu bëgguma mu dal keneen. Nit ñi nag buñ jàpp ne gañe nañ rek, maanaam ne lépp gongo, déedéet. Dëkk bi bëri nañu am lu leen naqari de, ndax frustration yaa ngi tàmbali bëri. Loolu nag xëy na buñ doxee ba ca kanam, bu ci Ousmane Sonko gaawut a jug, mën naa am dana dem ba yëgg ko. Benn ku mel ne man am naa lu ma naqari, ndax am na lu fi xewoon, événement boo xam ne ni bokkoon naa ca ña ko doon organiser, muy événement boo xam ne ci njabootu sëñ Touba gi la. Moom Serigne Cheikh Thioro moomu, ba loolu amee dama ko woo. Xam nga li tax ma woo ko? Bu du toon cër bi ko Yàlla jox ci dëkk bi ñu nangu ko, du nu ko woo. Bu doon moom Cheikh Thioro kese la, du ma ko woo. Waaye ma yëkkati sama téléphone, kilifa gu nekk Amérique woo ko, ne ko woowal sëñ Ismaïla. Mu woo ma, ne ma jëlaat beneen numéro am, ne moo soxlaa woo ma ci numéro bi. Ma ne ko waaw, waaye da am nangam ak nangam nañ lay yëgal, ndax nangam ak nangam boobu kat gis nañ nga def ko ci kër diw nangam ak nangam, te loolu muy lu rafet. Comme Yàlla jox na la cër bi, na nga rafetal lii. Mu ne ma waaw kay, ba ne ma Yow kat gis nañ taxawaay bi nga amoon ci élection yi, ba tax na lépp lu ñuy def ca kër nangam ak nangam ci yow lañ koy jaarale. Moo ma ko wax, man waxuma ko, sàkku moon ci. Ma ne ko waaw, loolu de rafet na. Mu ne ma waaye nangam ak nangam buñ ko yokkutit duñ ko wàññi. Li tax lii nag mooy comme daa jëm ci kër, du ma bëgg a tudd kër. Waaye moom mu ne buñ ko yokkutit duñ ko wàññi. Ma ne ko waaye loolu d'accord naa, waaye ma ne dama am kilifa. Bu ma demee ci kilifa, sama kilifa, danaa ne ko nangam ak nangam de am, Serigne Cheikh Thioro wax na ko. Léegi nag dama ma ne ko, bi ma ko waxee it, ma ne ko danaa laaj sama kilifa lu mu ci wax. Ba ma demee sama kilifa googu dane ma lépp loo xam ne nii dañ koy waajal ci bis bii ñuy def, ne ma liñ ciy soxlaal état mooy service d'hygiène ak police wala gendarmerie, police ngir kaaraangey bis bi. Ne ma lu dul loolu nag duñ ci laaj kenn dara. Kantaa nag nit ki mooy ñëw jug ngir am yéene jàpp ci bis bi wala mu yëkkati alalam def ci, loolu ñëpp a koy def. Loolu ba ma ko waxee ba mu dugg sama nopp, ma bëgg a ko rendre compte comme ay gor yu doon wax la, ma ne naa ko waxaat ngir mu yëg ne li ma sëñ bi wax lii la, li ma wax dégg naa ko, waaye ba ma demee sëriñ bi lii la ma sëriñ bi tontu. Kon sëñ bi la ma wax, la ma tontu leer na nañ. Ma ne naa ko woowaat ngir jot ko, ngir leeral ko. Saa su ma ko woowee day bañ, du ma wuyu. Saa su ma ko woowee di ko woo ay yoon mu lànk bañ ma wuyu. Sama benn rakk woo ko ci numéro bu mu xamul, mu gaaw wuyu. Bi mu wuyoo tàmbale ne ko sëñ Ismaïla sax mi ngi nii. Ma ne ko baax na, coupel coupel. Ba ma ne kar sama téléphone mu gaaw wuyu ma. Kon loolu day mel ne ci li ma yaakaar moo ko tey. Loolu nag damaa jàpp ne benn laa ci Pastef, bokk naa ci ñi ci gën a néew luñ dox ci li ma yaakaar. Noonu laa koy mën a gisee, ndax ñii def nañ ci seen alal. Am na ñoo xam ne nii ci jamono élection yi man maa xam lu ne daj nañ ko ci, te ay kilifa yu mag lañ fii di yëkkati seen alal ngir fexe ba ñëpp dem wote ci. Am na ñoo xam ne ni amuñ doole jooju, waaye nag am nañ di am détermination di dugg ci oto yi di dem fépp fi ñu ci bëree bëri wuyatu leen. Loolu nag daa bokk ci li ñu war a defar. Man nag bu fekkee sëñ Cheikh Thioro yi tax du ma dugg ci liste wala du ma dem assemblée, xam naa ne du ma ko am. Bu dee dëgg it muy lu jaar ci mbirum sëñ Touba mooy tax du ma mën a dem assemblée, wala bu ma waxee kàddu goo xam ne du leen arrangé, moo tax ma xam ne kon du ma am dara ci politique. Ndax sëñ Touba moom yëmalewu ma ko dara. Politique bi it jubluwuma ci lenn lu dut jaamug Yàlla, te lii ci dëkk bi te bëri yu ma ci soof, ndax Touba foo dem, mbedd moo dem ba baaxatut, te ñëpp ci teg seen bët, ñëpp ko xam. Suñu dund dafa doon dund gu xaw a doy waar. Mooy daanaka boo xoolee defar buñ bala ñu koo defar, maanaam màgg day sës màggal, semaine màggal, xam nga loolu du defar. Loolu nag man bokk na ci yi may naqari, te Yàlla dimbale ma, jeunesse bu Touba ju ci bëree bëri bokk jublu nañ ma, ndax dañuy bokk ay fréquentation. Kon nag dama leen di tàllal loxo. Serigne Cheikh Thioro it bu may wax ci loolu, li tax ma wax ko mooy bu fekkoon wax naa ko ko, ñu tënkante kàddu, ndax daa bañ ba ne ma lépp lu ñuy def ci kër googu danaa la woo, yaa fi suñu buntu. Xam nga kàddu googu moo ko waxal boppam. Ñetteel ba it, lépp lu bu ñuy ñëw it danaa luñ fi di danaa la woo. Faras dal di xëddem man daal damaa jékki-jékki gis image bi mu noppee it du ma ko jëw, du ma dem ci kenn di wax dara. Dama ko vocal ñaari vocal ne ko nangam ak nangam naqari man nii ak nii nga ma ko waxoon defe woon ko. Dafa am waykat nag bu wayoon lu am solo la ne liggéey la koy barkeel wéree la ci jiitu, te am yar ak i teggin te doyloo ca lañ la jox, te sam xëy dafay teel it nga njaxlaf te way bu wér, te bul bëgg bay di kenn luy tax xelam mënax, te sab sànc lum rëy rëy sa wax dee ko sàmm nag, te wax ji ku koy sàmmit liggéeyam du rax du nëx. Damaa jàpp ne bu sàmmoon ay kàddoom, ñun maa ngi waat ci sëñ Tuubaa, bu fekkee lii ko Yàlla cërale benn ñox-ñox da cay nekk sama biir xol, Yàlla bu ma am dara ci àdduna. Noonu laa ko yéenee. Manifestation yi buñ ne dereti sëñ Tuubaa ju demoon fee Mbàkke, man mii ngay tànn. Dereti sëñ Tuubaa laa wax, koo xam ne dañ koy tudd tudd sëñ Tuubaa, nga xam ne baayam maamam moo jur baayam. Billaahi maa demoon Mbàkke, te ba ma fay dem ñu bëri dëppe nañ ma, ma ne leen dee benn yoon lay doon. Kii du ñu gën a gore, dañ koo tooñ. Xam nga fu ma ko tegoon? Sëñ Tuubaa daaw da daa riposté ci lu du dëgg. Ma jàpp ne nag lu mel nii nga xam ne lislaam tey Yàlla nag faral na ma nag. Xam nga lu tax Yàlla faral ma? Ousmane Sonko bu ñëwee doxalin weneen doxalin ma sëgg. Waaye fi may Yàlla maye ñëkk a mayee ndam mooy Ousmane bi mu demee ci waa Palestine gii toog fa, kenn mësu koo ñeme ci àdduna.
Man góor góor laa àndaloon, góor góor dëgg laa àndaloon, góor laa àndaloon. Te dañ ne lislaam bu woote woon, ñi njëkk a jël seen jaasi wala seeni xeej dem, buñ ñëwoon lislaam taxawaat ne ma mën a waat ci Yàlla ne Ousmane mii dana dem. Bëri nañu ko nangu, ruxuma état ñiy yëngu ci wàllum état, waaye bëri na ñoo xam ne wàllum Palestine mii xam nañ ko, war nañ cee mën a wax, ndax ay jullit lañ, lànk lañ def. Muy ci réew, biir réew mu biti réew, muy ñuy wooyee kilifa yi diine ñi ak ñi ko wóorul. Kon Palestine googu rek wan na ne kii li mu wane dëgg la ci moom, ab jullit xàqan la. Kon waxuma ci wàllum Pastef, man wàllum kii nga xam ne suñu cat la, Omar moom cat la. Bu dee sëñ Cheikh Thioro, bu dee ci wàllum njàmbaarte, maanaam mooy amoon détermination, waxuma côté boobu, jàmbaar la, waaye dama bëgg nag liggéey bii muy liggéey ci digg bi mu gën a ñoŋ. Te gis nga sama classe gi, ñàkk maa xam a tax xamante woon nañ bu yàgg nag, booba yii politique yi xewut, waaye nag ñàkk maa xam a tax mu muy jëflante ak man noonu. Man ñi ma yilif tax te doon samay kilifa, lambuma ci ñoom, sonn lu ma leen ci lu ñor ma jug, lu ñorul ma jug. Kon loolu bu ko xamoon ci man, dana xam ne bu ma jéem a fiire ci dara. Man li ma yéene woon jamono yooyu, dama daa ànd ak moom, dama ko daa woo. Combat bi musuma ñëw ci wetam, parce que damaa jàpp ne Ousmane ñëpp a ko bëgg, muy ab leader, Yàlla jiital ko. Kon bu ñu ñëwee nekk ci ginnaawam, loolu laa koy mën a tuddee. Ndax Mbàkke la ma man mooy dem sensibiliser nit ñi. Combat détermination la, waaye bu leen yàq dugg Touba, xeex leen seen àq ak seen yelleef la, di jël ay ndox di joxe, génn def discours. Loolu laa man, la ma man maa ngi ko doon xeex. Fii laa taxaw ji sama responsable ne nañ def challenge, danaa woote sama gox, dinaa gañe. Lan li ñu duggaat ci internet bi, internet ma du fen, internet lépp a nga fa. La ma waxoon kay nañ ko génnewaat ba xam man daan naa xeex wala xeexuma. Leen nañ lii nit ñi man nag mënuma ko. Man mënuma ñu ne Ousmane Sonko ngi ñëw kër Sëñ Touba wala ma ngi ñëw feneen te wuuñ ma fa, ma dem fa. Loolu du ma ko def. Man politique wu ma noonu, parce que Sëñ Touba cër bi ma jox xam naa ko. Du ma yëg ne ñi ngi fii te wuuñ ma fa, ma dem fa. Loolu bu dee loolu mooy may dara ci politique, du ma ko am. Lu may def ci diiñ laa koy defee, parce que man deret Sëñ Touba moo nekk ci man. Ñi ma àndal it bëgguma leen di leen doye dal ci côté boobu, waaye ñëpp xamoon nañ ki ma àndaloon, parce que bi nëbbu jot, ñiy wax di nëbbu, man nëbbu ma woon, damaa fésal fi ma nekk, parce que ab jullit dëgg fu mu nekk da koy fésal. Waaw, kon nag it sëñ Cheikh Thioro na xam ne niñ ci bëri mel ne man am na lu leen naqari, nay wuyi appel bi, nay wuyi appel yi, nay wuyi nit ñi. Lu man def ko, lu mënut wax nit ki ne ko lii mënuma ko, waaye am nañ ci yéene. Nit boo bëggee mbir yi continuer, Yàlla teg la ca kanam, yëf yi dox te problème du am. Ñi nga mën a wuyu, wuyu leen. Koo mënta wuyu, wool ko ko wuyu. Ki nga mën a dimbali nga dimbali ko, woo mënta dimbali nga ne ko ah, am naa yéene waaye nangam nekku fi. Loolu mooy àndub gor. Loolu nag dama ne woon danaa ko wax, parce que lu tax mooy Pastef bëggu moo yàq Touba, te Touba ku leen xamul rek xaalis jëndu leen, ma xaye di wuñ ni ñi jàppee noonu la ñu bàyyee. Moo tax may profité sax naan nañ gaaw fexe ba lii ñu gaaw dakkal ko, muy mbirum Omar Diagne mi ñu réglé ko, taw wane ne faraluñ Omar Diagne ci loolu, parce que buñ ci noppee continuer ci mooy day mel ne kon moo leen neex. Buñ continuer it fal ko mu continuer ci fii mu nekk, muy siis bi mu toog, day mel ne it dafa am zëbu yi am daal, muy mel ne day mel ne daa am ñoo xam ne dañuy jóg di maslaa yi, waaye teg nañ saay-saay boo xam ne lu ko neex wax teg ko ci diine ji. Man bëgguma loolu. Man daal lépp loo xam ne ni wax dëgg yi tax ma ñàkk ko, man billaahi dinaa ko ñàkk. Lépp loo xam ne wax dëgg yi tax ma ñàkk ko, xam naa ne du ma am dara. Waaw, sunu far ak sunu péete ci kanam tuuti lañ koy xam, ndax danañ defar appel boo xam ne looloo koy tax a jug. Danaa wone fi mbir mi tàmbalee ak fi mu yem, ñu xam ne man ak bëgg laa am ak topp. Bi may jël sama alal di ko def, bi ma ciy wax, gisuma Ousmane, xawma ko ba léegi, xawma ko. Kon cofeel gi Sénégal yi yëpp am rek laa am, te sunu xol leer na ma nit mënu ko cee dindi, ndax billaahi guddi yoo xam ne ñu ngi ko daa teg ay coona, ak rawatina bis booba nga xam ne dañoo jëroon lacrymogène di ko sànni ci biir botoon. Fii laa tudd guddi, billaahi sama ronko ñuy tudd tuuru, kenn fekkuwul, mais damaa xam ne loo ci def lu mu tuuti, am na Sénégalais yu ko lu ko gën a def 100 000 yoon. Kon Sénégalais yi ko bëgg, ñoom bëgg gii leen Sénégalais yi bëgg, te Yàlla defal leen occasion yoo xam ne ni réew mi bu ñu ko yoree tuuti, xéewal yi mën naa bëri, ndax lépp ñëw na fi fi mu ne. Pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, lépp a ngi fi, zircon fa baa ngi fi, lépp a ngi fi. Kon kii leen bëgg a yàqalal seen nguur gi nga xam ne macha Allah tàmbalema bi dafa neex, buñ ko nangu. Maa ngi jéggalu ñëpp, Di gërëm ñëpp, di wax ne lépp loo xam ne wax nañ ko ci am mu doon ak njuumte, nañu ko jéggal te xam ne matadik doomu aadama la. Waaye dañu bëgg position bi ñu baax ñëpp di jaar, ñu jéem faa jaar. Kon képp ku yore responsabilité, na nga jug wax ci lii, xeex ko. Bu ñu wootee Ndakaaru manifestation it, nañu war a xam ne xol yi am lu leen naqari bëri na. Buñ ko saafarawut nag, Touba moom ñoo moom seen bopp moom, waaye nañ ci boo fi dun addi àdduna ak la ci biir ak ay milliards, soxlawuñ ko. Ñoom sëñ bi lañ bëgg nga jàppaleen ko rek. Bis buñ juumee ba yëg ne lu toll ne tarafatalaay ne boycotté nga sëñ Touba, bis boobu lañ lay boycotté. Loolu nag laay bañ sama gars yi, loolu dal leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.